Mont-Rolland di waajal 125 ans évangélisation, yéen nan ngeen ko bëgg dundee, naka ngeen ko
Voilà, atum ren ngir ñun waa Mont-Rolland atum gërëm Yàlla la, ndege daf ñuy fàttali la xewoon ci atum 1893, ci weeru septembre la woon, ba labbe yi jógee Tugal ñëw fii Mont-Rolland Ndut, dal di fi ji ngëmu kerceen. Yàlla may ñu nag ñu ne atum ren ci 2018 dina toll ci niñ ko xaymee ci 125 at, te mu doon waxtu ngërëm, waaye waxtu xalaat itam lan la ñu war a def ngir li fi maam yi saxoon ci ngëm gi, ñun itam ñi ko fekkee ren ñu mën a ji dara. Ba taxoon ñu atum ren dañ koy door ci weer wi ñu nekk di weeru novembre, weekendu 24 jëmale ko 25 ci weer wi ñu nekk, jëmale ko dëwën ak jàmm. Dina doon ay xewte mbumbaay, waaye xewte ñaan ak ay jëf yoo xam ne dañu koy jëf ngir eesalaat surtout jàngu bi nga xam ne dimanche bu nekk chrétien yu bare dañ fiy daje ngir ñaan Yàlla. Projet boobu nag dañ ko njëkk a dénk Yàlla, parce que xam nañu ne moom moo moom lépp, moom moom maye. Ñu xam itam ne Yàlla Yàlla bay sa tool, te nit su amee 125 at ci wàllu ngëm gi warut jéggaane. Looloo tax ñu nag doole gi yëpp koy xalaat ñi fi ne, ñi dëkk fii Mont-Rolland ak ressortissants yi. Ba tax ba ñu ci xalaatee nag ñu ne dañuy def ay cotisation. Cotisation yi nag, képp koo xam ne doomu nit nga, nga xàmme sa bopp rek, war nga mën a joxe cotisation. Terewul itam ñu doon def ay manifestation, ndege mën nañu boole mbumbaay nit ñi itam di ci joxe loo xam ne su rotee dina nekk loo xam ne dina am njëriñ ci jàngu bi. Ñetteel bi nag, ndem doole yi yemuñu, ñu def ay souscription volontaire, maanaam joxe yéene. Joxe yéene googu nag am nañ ci yaakaar bu mat sëkk, ndege ci ni ñu xaymee lii eesalaat jàngu bi, daanaka suñu jëlee 100, suñ ko xaymee ci 100, 50 yi de waa Mont-Rolland taxawal nañ ko. Demagul fenn nag, waaye du tere ñu tàmbali liggéey bi, parce que am nañu yaakaar ne suñ ko tàmbalee Yàlla dina ko barkeel, te suñ ko tàmbalee itam dina ñaax ñu bëri ñi nga xam ne xëj na seen xel am na ci xelu ñaar, ndax dina tàmbale am du tàmbale. Te su tàmbalee xëj na ñoom dinañu gën a yëkkati seen mën-mën te gunge ñu ci loolu le. Projet bi ñoo ngi koy xaymee ci li toll 50 million ak 5. 50 million ak 5 noonu lañ ko xaymee. Ma bëggoon fàttali itam ne jubilé bi, suñu waxee 125 at, nekkul jàngu bi, maanaam mbootaayu chrétien bi la. Tase bi nga xam ne fële ca tàngoor wa, mooy ca grotte ba, ba labbe yi ñëwee foofu, ñu dal di tase ak kilifa ndutt yu foofu. Ñu xayma ne dëkk bi de comme ndutt la tudd, te melokaanam niroo na ak melokaanu seen dëkku cosaan fële ca Tugal, ca dëkk bu ñu tuddee Jura. Ñu ne nag léegi nag gox bii de tur bi lañ koy jox. Ndege foofu itam ay gëmkat lañu di ay chrétien, am nañu fa béréb bu sell bi ñu jagleel Mariama, te daanaka weccoo googu moo fi ñëw. Notre-Dame de Mont-Rolland am na foofu. Ba tax itam ci 10 dëkk yi nga xam ne ak juróom-ñett yi gox bi lee nekk di commune, te juróom benn yi nekk ay chrétien, li ñu ñëpp mën a jàpp mooy diine chrétien doxalinam, cosaanam fii ci gox gi dafa lëkkaloo ak cosaanu dëkk bi. Te loolu muy sëriñ si muy chrétien bi ñëpp ràññ nañu loolu, ndege loolu dafa nekk ci cosaanu dëkk bi. Waaye terewul itam ñu sant Yàlla bu baax a baax, ndege sëriñ si moo fi ëpp, waaye doxalin bi rafet na. Ay mbokk lañu ci wàllu cosaan, ci wàllu aada, waaye melokaan bi nga xam ne ñaari diine yi indi nañu ko, tax na itam ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Gën a sant Yàlla itam ci kaw fii ci Mont-Rolland am nañ fi sanctuaire diocésain, maanaam béréb bu sell boo xam ne dañ ko jagleel Mariama, te.
Te suñu doxantoo tuuti jëm dëkk bu ñu tudd Daaru Alpha itam, ci 3 kilomètre ak fii, am nañu fa dëkk bu sell bu ñu tudd itam Daaru Alpha. Ndege ki ko sanca moo tuddoon Alpha Combaan. Alpha Combaan sax daanoon na xaritoo ak labbe yu njëkk yi fi nekkoon, muy Père Boutré ak Père Pouget. Donc ñoom ñaar ñëpp, ku ne ak la nga gëm, jot nañu liggéey ba yiifar yi fi nekkoon, doomu nit yi fi nekkoon, ñu génn ci seen nekkinu, seen réeroo, ñu dal di jublu ci yoon wi di benn, maanaam Yàlla bi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf, te sunu maam Ibrahima, Abraham, gëmoon ci moom. Li ñu mën a xayma itam ci chrétiens yi fi nekk, donte néew nañu, paroisse bu am solo la. Ndege xayma nañu ko ci 10 000 chrétiens, 10 000 chrétien. Voilà, mu doon loo xam ne suñ ko méngee ak yeneen kër labbe yi nekk ci Thiès, nekk na paroisse bu mag a mag. Voilà, maa ngi leen di gërëm bu baax.
Abbé, ku dégg daaj la.
Lu tax? Parce que non, fii dafa am deux temps quoi. Non, non, baax na de.
Abbé.